Coow tàmbalee am. Moom wax na sax ba ni kenn mën ko teree dugg Sénégal. Sëñ Maam Cheikh.
Waaw, moom président Macky Sall, xam nga ñaar motivé na ko ngir mu wax. Laal nañ koo xam ne wala du sul bi dafa am ak wala du xal bi. Doomi xol ak doomi ndigg. Amadou Sall doomi xolam la, doomi ndiggam la. Waaye nag Farba doomi xolam la. Da koo bëgg te ñoom ñaar dañoo bëggante. Bokk na ci motif yi ma ne Farba nañ ko Farba. Léegi nag jeexintal yi nga xam ne ni moo taxoon ma ne nañ ko Farba moo tàmbali nag di ñëw benn par benn. Génn loo na président Macky Sall mu daal di wax te noppi woon na. Waaye lu yëngu lu nekk la ko yëngal ko ëpp doole. Waaw. Beneen bi ci topp tamit xam na ni rang baa ngi dem, au suivant yaa ngi ñëw. Te it ku ñuy jeex warta melax. Te it dañuy dugg mais am na fu leen tax a jëm, fu ñu visé. Waaw. Kuy dóor doom rek dóor kii pare dóor kële bàyyi ba nga wut. Ndax mën nga dóor kenn mën a garaaw, nga dóor keneen ca des. Bu yàggee boo dóor rek ñetteel ba wala ñeenteel ba bàyyi ja dana jóg xataraayu. Nga xam ne ni ci moom nga jëm, moom ngay wut. Noonu la demee nag. Waaw, yooyu motivé na ko lu tax mu génn daal di wax, maanaam setal boppam. Mais dafa am yenn yoo xam ne tamit li muy jur ci ay jeexintal ci réew mi, ci ay coow, jur ko ci ay crise, jur ko ci ay yu kenn xamut, ci jàpp Farba. Moo tax ma ne nañ ko Farba de, ndax man xam naa li fi état, ndax chiffre laa yor te xam naa ne état da ciy dox. Moo tax xam naa ni du gàllaaj wala dara. Moo tax bi ma Alburax laajee ne ma am na ñoo xam ne nee na buñ ko jàppee nangam ak nangam, man ne mukk, état dafa am doole te kenn xamut, booy xeexal invisible dafay metti lool. Waaye ñu ngi ne tekk nag, mu nuru ni nee na tekk, bis ba nee na tekk. Waaye nañu gën a ñaan ci réew mi, te bu ñu bàyyi soow yi, bu ñu bàyyi meew yi, na ëllëgu Sénégal.
Waaw, moom de yaa ngi yow yaa moom yaa ngi tuur moom lu yaa ngi tuur soow ak meew.
Waaw, pour deret bi rek bañ a tuur. Waaye nag am na leen loo xam ne tàq-tàq nag, lenn li nga mën a fay rek, waaye lenn li jeexintal ya moom la muy jur. Ku ci doxoon ci ñoom ñooñu ñu sekki coow bi yëpp, ku ci doxoon ba toog ma wax la loo xam ne di nga xam ne maa ko mën a codé, mais maa comprendre. Waaye nag grâce à misaan bi nga xam ne mooy kettalu sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax fu mu ne nii pour nga mën a def lu ma yëgut, du yomb de. Xanaa ku ma kii de danga maa bett, danga maa fekk may nelaw, wala nga bañ a jàppal mbir bis, wala nga bañ ko fesal ba mu dugg ci noppul misaan bi. Tàgg rek ma dem jàpp ba tolloog bopp bi rek, ñu ne ma temps ak nangam, demal nga calculer nangam, nangam a ciy des, nangam loolu nangam ak nangam lay wax. Diw mi day dugg wala diw mi du dugg, ñii fa nu jëm baax na wala baaxut, ñii tant de at lañ fiy am ci nguur gi bu ñu maytuwul. Moo tax démb rek ci waxtaan bi nga xam ne PM mu ngi koy waxtaane, la nga xam ne ministre bi nga xam ne moo yor wàllu finance lan la wax, fii ba 2027 la ñu wax. Maanaam dinañ mën a, noonu la ko waxee sax, dinañ mën a faj malade bi ba malade bi mën a tane. Waaye bu moytuwul malade bi 2027 lay yem. Man duma calculer tout li tax mu dem ba calculer 2027. Yufassilul ayaati li xawmin yaxlamuun. Yàlla mooy biralal kettal yi ña di way xam ya.
2027 de yow da nga ci yàgg insister moom.
Ah, dama cee gis président, dama cee gis président. Waaw, dama cee gis loo xam ne daal kéemaan la. Yàlla nag iza shi'naa badalnaa amsaalahum Waaye loo gis rek am na lu koy fànk.
tabdilan.
Man daal ma sañoon daje yeeg waxtaan yeeg dialogue yeeg, nee naa dialogue jinne la, ba moytu rek mu jommal la. Dafa bëri yoo xam ne mën nga ko faa dialogué ba yaakaar ni yaa ca ne.
Yenn saa Yenn saa da ngay wax wax yu rëy.
mu jommal la. Yëpp dialogue léeg-léeg mu dem ba nga yaakaar ni fu mu ne nii nooy na, fekk na nooy. Ah, daloon na fi président Macky Sall ñaata dialogue. Dialogue yi génn rek, waaye teewut dialogue ba fa muy mujj rek dañ naan fuy fii ma jàpp ci concal kuy daw. Moo tax dafa am yenn yoo xam ne bu la gaaree bul ci ginnaawal borom xam-xam nag. Mais état nag ci li may faral di wax nag, gouvernement ak nitu nguur yi dafay am yu leen di doy. Armée dafa am doole, nangam am doole, nangam am doole, son excellence yi taxarnaase, tooj yi daal di xaw a kii, nangam ak nangam ak yooyu noonu. Boo ko toppee rek da ngay gaaw a fat yoo xam ne da ngay doy lool daal, parce que dañ lay tegal ay calcul yoo xam ne da ngay sukkandiku, yaakaar ni boo ko sukkandikoo lépp nooy na, fekk na la la téye du loolu. Da ngay demati dem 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 ba mu yàgg nga ni fuy fii. Moo tax gone googu noonu muuru na malaj, jàkkaarloo caméra bi rek, jàkkaarloo ko PM di wax ba di ko kii, ma ne ah, gone gi da bëgg a jommal PM wala nit ñi la bëgg a jommal. Waaye nag jinne ju jinne ba toog nga bëgg koo jommal moom tàkk-tàkkay bëri. Waaw. Moo tax daal dialogue dafa yéeme, parce que boo ko adadee rek daf lay jox 53 rek, jinne la moom.
Ahmad la tamit. Waaw, dafa am fii am na xayran, am sarran, sarran lakum, xayran lakum. Waaw, ñaar yooyu nag moo tax Yàlla ne wallaahu axlamu wa antum laa taxlamun. Yàlla dafa xam waaye yéen xamu leen. Xam nga bi muy wax ne
53 de 53 de mu mel day delluwaat 8.
waaw, dafay delluwaat.
Comme ñoom est-ce que dialogue arrangé na leen? Ndaxte 8 bi da leen sonal.
Waaw, huit bi da leen a sonal. Waaw kañ baay yow kañ xaayaan ko dégg séeréer dañ naan yuutkat moo neex a jàngal ni ñuy wàcce. Waaw kay, mi ngi noonu. Yow yaa ngi comprendre te yaa ngi déglu. Xam nga misaan bi déglu dégg ko taxul nga dégg ko, déglu ko taxul nga dégg.
Waaw. Waaw.
Waaw, waaw, Yàlla lay defal tawféexu mën a taataan sa bëti xol. Waaw, nga mën a xam lan lay misaan bi di wax ca loolee. Waaw, mi ngi noonu. Waaye daal bari na loo xam ne mbir mi du ay dialogue, mbir mi du ay diiso, mbir mi du ay nangam. Donte sax wax naa ne nañ ko def boo gis nañu ko waxtaanee, waaye waxtaan baax na, mais nag laaj misaan bi li mu comprendre ma dimbali la ci ak cee am solo. Lu ko mooy moom man damay toog fa ma toog rek yor sama soj, waaye léeg-léeg da ngay bëgg a reetaan, waaye léeg-léeg ay jooy bëgg laa jàpp, parce que day triste ni ñu koy waxee. Waaw, ba ministre bi génnee ba wax, ministre ya génn ba wax, nit ñi génn ba wax, ma xam ne daal yëf yi daal am na luñ ci comprendre loo xam ne daal Sénégal nee nañ malaat la léegi moom. Waaw, malaat la. Waaw, malaat ba nag ñu ngi koy bëgg a faj, waaye moo ne ñu nit borom misaan bi faj ko rek lañ bëgg rek, ak li nga xam ne tey mooy tawféex. Man moom bu ma nee nangam metti na rek waxaluma ko sama bopp, mbindeef yaa tax, waaye maa ngi sant.
Te waxoo ko it ngir te waxoo ko it ngir dara.
Waxuma ko ngir dara, bëgg koom déedéet, da koo jàpp.
Ndax yaa ngi sant Yàlla.
Dañ ma mën a jox 100 millions.
Waaw.
Man duñ ma ko jox, mënuñ ma jox 200 millions.
Waaw, déedéet.
Te sama réputation ci wàllu misaan yi, ci wàllu xam-xam, sëñ bi dara mënu ma ko yàqal.
Déedéet.
Dama lay mën a bunge rek yow sa tawféex, waaye man li ma bëgg moom, man borom misaan bi Yàllaa ko yor, xamu nga ma koy jox. Weesuwul xam-xam rek mooy indi am-am. Te ñu waaw mooy indi am, mooy indi am-am.
Xam-xam mooy indi am-am.
Waaw, ndax borom xam-xam moom du wuti borom xam-xam, du wuti borom am-am.
Déedéet. Am-am.
Borom am-am kañ mooy am ba noppi nag soxla borom xam-xam.
Boroom zaahir di wuti boroom baat, boroom baatin di wuti boroom zaahir.
Borom xam-xam bi ñuy woo ndax imaam borom xam-xam la rek, mu tudd gone gi bi nga juddoo ñoo njëkk ci sa nopp, ñoo la njëkk a jox toqantal, bi nga génnee àdduna it ñooy mujj ci yow.
Waaw. Bi nga faatoo. Waaw.
Waaw, ñooy mujj ci yow, ñooy njëkk ñooy mujj, mooy borom xam-xam.
Ñooy njëkk ñooy mujj.
Moo tax nag bi ma xamee loolu, xam am laa njëkk a jug dem topp naa am de.
Waaw.
Waaw, son pantalon ak chemise, maanaam di liggéey.
Xam nañ ci lu bari.
Waaw, am na lu ngeen ci xam. Waaw, waaye nag bi ma demee ba mu yàgg xam naa ni xam-xamay lépp, xam-xam nag moo indi am-am. Waaw.
Acca, mi ngi noonu kon waxtaan wi tey première partie wi daanaka ñi seetaan xam nañ bu baax a baax peut-être.
Te Macky Sall doguma la, gis nga wax bi mu wax ne bu ma bëggee dugg fii dara mënuma ko tere dugg, mi ngi jekkal 2029.
Waaw. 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 Ah, wax jaa ngi soogay ñëw.
Waaw, xam nga da koo def ni munaat day nen rek bàyyi foofu dem yoonam, bàyyi ba nga xam ne benn waxtu bi ay doom mu ànd ak doomam mi dugal leen fa mu jëm, mu ñibbi si waat. Fekk na la mu produire woon te nëbb ko. Waaw, loolu la ci jublu woon. Ñu yaakaar ni munaat bi bàyyiwu fi benn trace, fekk na yamu def yëpp teg na ay mbir yoo xam ne gaa yaa ngi tijj nag, mais am na ñu leen tëwagum ñu mën a tijj pour définitivement rek ak dellu seen mën a bañ a kii. Mais dafay am yenn yoo xam ne falaa budda la mu wax ni man du ma dellu si, lu ko teree dellu si. Waaw, ndax damaa xam mu wax ni day dellu si nag mën na tax mu dellu si, parce que 2029 dafa amoon loo xam ne temps supplémentaire la ci moom, dañoo bloqué chrono bi. Waaw, dañ koo bloqué, mais mën na dellu 2029 jëlaat ko, mais diggante bi daal man 2027 daal jaaxal na.
Yéem na la, man 2027 gi mën la gën a yéem. Bàyyil 2027 gii.
Waaw, waaw, 2027 yéem na ma lool de.
Ah.
2025 la ak 2025 laa waxoon, 2026 laa indi woon ak 2002 ak 2027, waaye 2027 bi daal lu ma yéem la, na ma 27 bii yéemee woon. Waaw, ci sijili chiffre 2 bi.
Waaw, si jili gi chiffre 2 bi.
Waaw, ci lu tax ñu woolu ci Farba ba ma xam ne day dem. Moo tax sama calcul yéen yi ma ragal ko lool. Mën naa toog nag fii di révélé rek. Moo tax lu ma révélé rek ñenn ñi dañ naan ma sëñ bi calculer. Waaw, ñi ko xam dañ naan calculer.
Man calcul gi ragaluma ko, waaye bind mu xonq bi.
Waaw, waaw,
Tableau bi heure boo ci gisee bind mu xonq.
waaw, mooy danger ba. Sijjini, ah, sijjini ñaari kii kat moo am, ñaari keef yi mooy kàmb ak kaso. Bu la yootee nag ñaari mën nga cee bañ a dugg, mën nga cee dugg benn bi. Léeg-léeg nit nag dogal bu am, sëñ Moussa Ka da ne bala laa wóolu ba jox la mbir ya, Nga muñ yenam ya aw sa tànku mbër ya.
Aw sa tànku mbër ya.
Jullit day yokk ay maqaama baa muy sempi ñaaw teef bisub xiyaama.
Xiyaama.
Yàlla xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko. Baata muy ëllëg muy baal.
Bébé Saloum.
Moo tax yonent Yàlla Yuusuf bi mu duggee ci kaso ba, ñu ne sangu kaso ba.
Waaw, ndeysaan.
Moo tax nag nee naa nit ma tëj li tax ma ragal ko te doon ko dànkoopaloo régime bi ñu war ko wàññi te moytu ko. Gis nga nit mën na nekk kàccoor lool, maanaam tey tooñ la nga dugal ko ci biir kaso bi, mu ëbbati ñaan la Yàlla, parce que dafay dem ba set, ndax bu fa duggee rek day daal di set ngir darajaal ko baata muy ëllëg ko muy baal. Mu nekk nag koo xam ne borom daraja la, ëllëg si biir mu def ay jeexintal ca kaso ba ñaan la Yàlla. Ndax nag dama fee gisoon wooree ca kaso ba, ndogoo ji ca pale ba. Waaw, moo tax kaso daa garaaw de. Kaso nañ ko bàyyi xel, sëñ Xaadim, nañu bàyyi xel kaso. Kaso moom boo ñi xam-xam ba xam, buñ la tegalee xaalis rek jëlal xaalis ba, comme xaalis ba la tax di kii nga bàyyi ko mu dem, bañ di fayantoo. Fayantoo am na ñoo xam ne jigu leen te jigul président bi. Képp ku koy poussé ci mu fayantoo, képp ku koy dugal ci gàmmu fayantoo, yaa ngi koy mboot de ba damm loosam. Yaa maa la wax loolu, moom xam na, moom surtout buur Siin Salmon. Waaw, buur Siin Salmon moom fay la sant de. Waaw, fayantoo jigu leen de. Waaw, fayantoo jigu leen de. Wax naa ko fi, waxati ko. Fayantoo bu nekk dana jeexintal ci dëgëraayu réew mi. Fayantoo bu mu fayantoo dana jeexintal ci dëgëraayu réew mi. Bu continuer di fayantoo, di continuer di fayantoo, mën na jur loo xam ne waaw gënul. Waaw, moom fayantoo jigu ca laa waxoon ne bu ñàkkul di fayantoo nag, na bàyyi keneen ci fayantoo. Bu mu fayantoo, bu mu laal, bu mu jege, bu mu ci bokk, xamuma, yëguma, tinuma. Bu ne bàyyi leen ñu bàyyi, bu ne bàyyi leen ñu bañ a bàyyi it, na ko sori, na ci dégager ay responsabilités am ci lépp lu jëm ci fayantoo wala luy nduru fayantoo. Maa la wax loolu. Ah, xam na, xam na ma xam loolu ñëpp.